Maay Ousmane, Ousmane mooy man.
Waaw, kon est-ce que war a woon nekk Diomaye aussi?
Man maay Ousmane, Ousmane mooy man. Man maay Amadou, Amadou mooy man.
Ah bon?
Oui, neex ñu bari parce que am na ñuy def tout pour yàq sama diggante ak moom.
Jaar naa leen bu baax baax. Cheikh Bara Dolly la ñuy dem déglu ji. Cheikh Bara mooy Amadou Ba wala Cheikh Bara mooy Ousmane Sonko wala Cheikh Bara mooy Bassirou Diomaye Faye? Gars yi, ñu dem déglu ji Cheikh Bara Dolly li nga xam ne loolu la wax, après ñu ñëwaat léegi léegi. Kii vrai dóorkat la. Gars yi, ñu dem.
Ousmane, Ousmane mooy man.
Waaw, kon est-ce que war a woon nekk Diomaye aussi?
Man maay Ousmane, Ousmane mooy man. Man maay Amadou, Amadou mooy man.
Ah bon?
Oui.
D'accord.
Ousmane ay Amadou, Amadou mooy Ousmane, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg ci réew mi. Diomaye mooy Ousmane. Bëgg-bëgg bi ñu am ci réew mi, ku ko si mënoon a doxal, d'accord na si. Moo ñu boole, ñu bokk maam aussi. Ousmane Sonko nekkul candidat parce que dañoo waxante woon ay sart yu wér. Man gor laa, sama waxi gor dama koy respecté à tout moment ba may gis leneen. Bi ñu mujjee gisante man ak moom, dama ne ko: yow boo nekkee candidat, yow laay jàppale. Man bu ma jàllee, nga jàppale ma. Ñun ñaar bu ñu jàllut, ñu xool candidat bu ñuy jàppale, ñu ànd jàppale ndoo ko. La leen waxante woon, tënk ci loolu. Bi ñu waxantee loolu, moom nekkul candidat, ma nekkuma candidat. Moom waxuma ne ma jàppaleel candidat benn candidat boobu. Tey nekkul candidat, nekkul koo xam ne ñëw na seet si ma pour ma jàppale ko. Ma gis koo xamante nekk na candidat. Man dama xeex Macky Sall laa xeex, man xeexu moo nag Amadou Ba, parce que Amadou Ba, Macky Sall daf ko xeex. Xam nga, man bu fekkonte ne Amadou Ba ñëwul seet si ma, jox ma ay promesse ci Touba, mën naa neutre wala ma jàppale keneen. Mais Amadou Ba, bu fekkente ni man dafa ñëw seet si ma, li ma doon xeex 2017 ba 2023 ngir intérêt Touba, rawat ndoxum Touba, ma dégg Serigne Mountakha mi nga xam mooy suñu yaakaar àddina ak àllaaxira wax ni lii bëgg-bëgg mooy Lac de Guiers bi ñëw. Ma dégg si candidat yépp menu Amadou Ba wax ni Lac de Guiers dana ko indi ba gagné. Lan nga bëgg ma def ko? Dama bëgg weddi ndéglu sëriñ bi pour bëgg-bëggam boobu ngir Touba, wala da nga ma bëgg maanaam ma jàppale koo xamante ni sàkku sikuwul ci man, wala da nga jàpp ne Ousmane Sonko mi ma séqaloon démb te booba affaire candidat taxul ngir faagaagal googu noonu, damay continuer sacrifier loolu ngir Touba, waaw wala déet? Non, non, man meluma noonu. Ousmane Sonko la ma séq ak moom relation personnelle sama diggante ak moom. Xam naa du neex ñu bari parce que am na ñuy def tout pour yàq sama diggante ak moom, mais kenn mënu ko. Xamul tax mooy li nit ñi soxla ci moom, dama ko soxlarul. Ñi ànd ak moom, 98% li ñu soxla ci Ousmane Sonko, man dama ko soxlawul ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, li ma soxla ci moom mooy nit koo xamante ni dafa am projet pour Sénégal, am yéene bu rafet, nekkub jullit, nekk gor, ma ànd ak moom ci àndub nawle. Xam na man xam naa, Yàlla xam na. Ñi si des nag jëruñu leen di expliquer parce que du nga xam ba mukk, parce que la mooy wax wala la ñu séq, du man maa koy wax, du moom moo koy wax.
C'est vrai.
Beneen bi mooy loolu bi ma koy def, defuma ko ne ko Ousmane Sonko yow da ngaa war a nekk candidat wala yow koo joxoñ moom laa war a àndal. Man moom laa waxoon ne ko boo nekkee candidat yow laa jàppale, nekkul candidat.
Mais dama dégg sa biir wax nga ne moom ba tey newu la pour nga soutenir, mais est-ce que koo xamante ne mu ngi woon prison dina mën a wax pour ñu soutenir ko ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye? Parce que ñëpp ñu nga xamante ne soutenir nañ Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ba mu koy tànn mu ngi woon ci biir prison bi, te ñooñu soutenir ko ànd ak moom ci kàddu Ousmane Sonko yoo xamante ne moom gisuñu ko bët ak bët, mais mi ngi prison te di amal ay communiqué. Est-ce que tamit foofu loolu woon waru la woon inciter à ce que dégg may ma rek ma ñëw.
Man nag Man nag du ma ñoom.
Waaw.
Waaw.
Mais est-ce que waroo woon nekk ñoom? Parce que peut-être mën naa ne yaa gën a jege Ousmane Sonko peut-être pour jàppale ki nga xamante ne moom la tànn ngir mu ne moom mooy moom te moom aussi mooy moom, su ma ko mënee waxee noonu.
Xam nga, man maay Ousmane, Ousmane mooy man.
Waaw, kon est-ce que waroo woon nekk Diomaye aussi?
Man maay Ousmane, Ousmane mooy man. Man maay Amadou, Amadou mooy man.
Ah bon?
Oui.
D'accord.
Ousmane ay Amadou, Amadou mooy Ousmane, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg ci réew mi. Diomaye mooy Ousmane. Bëgg-bëgg bi ñu am ci réew mi, ku ko si mënoon a doxal, d'accord na si. Xam nga, dama la wax léegi, may la candidat Bassirou Diomaye Faye moom nekk na si kaso bi, mais am na ñoo xam ñoo dirigé woon ay mbiram ci biti.
Diomaye président.
Ah, Diomaye président. Mais yow gis nga ba tey am ñu dem seeti leen, waaw wala déet? Ñi nekk si biti déplacé wu nañ dem seeti ay nit. Est-ce que nit ñooñu waruma si woon a bokk? Ma xam lan la programme pour Touba. Xam nga, nit koo xam ne bëggul nga jàppale ko, yow même boo ko jàppale da ngay radical sa bopp aussi.
D'accord, mais man peut-être dama jàpp ni yow kon li nga xamante ne moom la Amadou Ba wax ci projet pour Touba, loolu moo la incité à ce que nga ànd ak moom.
Pour intérêt Touba.
Mais au-delà de
Mais pas que Man bokkuma Benno Bokk Yaakaar. Musuma ànd ak ñoom ci dara.
D'accord.
Bokkuma tamit APR. Xam naa ne Amadou bi nga xam ne am na intérêt pour Touba, défendre naa ko, jàppale naa ko pour Touba pour 4 jours. Xam naa ne te Amadou boobu moomu tam Macky Sall moo ko xeex. Déjà day fekk si ni contre gu ma contre Macky Sall ba kere mu jeex 12 at ci liste boobu laa nekkoon.
Man foofu nag laay waxee, parce que le fait que nga contre Macky Sall, Amadou Ba doon candidat am, ñëw prôné pour la continuité, maanaam la nga xamante ne moom la leader am commencé woon, moom lay eggali.
Man gisuma lu leaderam commencé war ko àggale tax ma ànd ak moom. Man la ma gis la mu wax Touba moo tax ma ànd ak moom.
D'accord, j'ai compris.
Leer na.
Leer na nañ.
Soxluwuma li leaderam wax ak soxluwuma la mu war a àggaleeg phrase bi ma si ñor li sëñ Muntaxa wax ni lii la bëgg, kii ni ma dinaa ko def bu ma gañee. Dama gis ne Serigne Fallou ba muy jàppale Senghor Touba tax, Serigne Abdoulaye bi muy jàppale Abdou Diouf Touba tax. Ma dëkk Touba, nekk taalibu Serigne Touba, nekk surtout Serigne Touba, di défendre Touba.
Jaajëf jaajëf gaay, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare, déglu ngeen Cheikh Abdou Bara Dolly. Maa leen di wax ngeen di abonné, di like vidéo bi. Cheikh Abdou Bara Dolly nag leen moo ma jaaxal ci moom quoi. Moom dafa niroo ku dëggu, dafa niroo ku dëgg, ku koo xam ne dafa dëggu quoi. Te moom ay jëfam ak ay waxam daanaka bokkul quoi. Nee na moom mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy moom. Nee na moom mooy Amadou Ba, Amadou Ba mooy moom. Man benn affaire moo ma jaaxal. Nee na ñoom ñëpp dañoo amoon intérêt pour liggéey Sénégal. Nee na ki nga xam ne mooy Amadou Ba moo ko seet si. Amadou Ba bi mu ko seetsee moom intérêt Touba la ko wax. Sëñ Muntaxa Touba moo ko ñor, Ousmane Sonko Sénégal moo ko ñoroon. Cheikh Abdou Bara Dolly moom tey la nangu doon Sonko, tey la nangoo doon Bassirou Diomaye Faye. Moom naka jekk moom Amadou Ba la woon quoi. Dafa def conférence de presse taxaw, ñépp di ko déglu, mu ne moom Amadou Ba la àndal, Amadou Ba la campagnal, Amadou Ba lay faral, Amadou Ba lay votel. Moom wax na ko, ñëpp dégg nañ ko. Léegi Amadou Ba perte na élection yi, tey mu osé taxaw naan moom mooy Sonko, Sonko mooy moom. Te Sonko yàgg na taxaw ne man sama candidat Bassirou Diomaye Faye la. Képp koo xam ne bëgg nga procès bi jëm ci kanam, képp koo xam ne bu doon moom, bu doon Sonko mooy candidat, Sonko ngay votel. Mën nga votel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ndax Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Loolu ñëpp dafa boy seen bu yëpp, ñëpp xam nañ ko. Léegi nag nga bàyyi foofu lépp, nga ne li nga sekk ak Ousmane Sonko nekkul da nga koy wax, nekkul Sonko da koy wax, ndax relation personnelle la. Loolu nga wax. Te nee nga woon tamit li nga xam ne dañ ko doon jaay doole, danga ko ci doon jàppale bu baax a baax. Nee nga Sonko mooy sa xarit, Sonko nga xamante ne. Nee nga xeexal nga Sonko bu dugg kaso. Nee nga yéen anti système ngeen, système bi ngeen di xeex quoi, ci li nga wax. Nga bàyyi foofu noonu loolu yépp, nga gis Ousmane Sonko ni mu mel ak waa APR yi, gis Bassirou Diomaye Faye ni mu mel ak ni Pastef mel ak APR rek. Boo xoolee loolu noonu da nga xam bu baax a baax, su fekkee Sonko moo la ñor, da nga xam fi ngay dem féete ji. Loolu yépp nga bàyyi ko fi quoi, nga ne yow da ngay dem jàppale ji Amadou Ba. Ne nga tamit Amadou Ba Macky Sall daf ko doon xeex. Fekkee loolu dëgg la tamit da ko doon xeex, Macky Sall moo tànn Amadou Ba candidat am. Amadou Ba yàgg na taxaw ne su ngeen ma folee continuité lay doon quoi, li fi Macky Sall commencé woon la ñuy continuer. Ça veut dire que Amadou Ba bu falu woon, Macky Sall moo fi toogaat rek ba léegi. Yow nga ne Macky Sall nga doon xeex, loolu nga wax, nga ne Macky Sall nga doon xeex. Macky Sall tànn Amadou Ba mu nekk candidat am. Candidat Macky Sall Amadou Ba la woon. Yow nga dégg loolu, gis ko, Ousmane Sonko ne Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat. Yow jàppale wu Ousmane Sonko ci Bassirou, nga ne da ngay jàppale Amadou Ba ci Macky Sall, ndax Macky Sall moo teg Amadou Ba. Léegi yow nga ne yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko quoi, nga ne yow système bi daf fee war a jégu quoi. Leneen tamit ñëwaat, yow nga ne Sénégal ngay xeexal, Sénégal moo la ñor. Nee nga ñoom ñëpp dañoo yor projet yoo xam ne Sénégal moo leen tax jóg quoi, defar Sénégal. Yow defar Sénégal moo la tax jóg. Yow nga ne li Amadou Ba wax ci ndox mi nga ne xam ne moo nekk Touba moo taxoon nga faral Amadou Ba. Yow Touba moo la ñor, Sénégal ñoru la. Affaire yi da ngay boole lépp, da ngay boole dëkk Sénégal yëpp ngay boole quoi, nga def ko muy benn quoi. Mais waroo di xaajale affaire yi, waroo jël Touba seul bu ko teg ci kaw Sénégal. Donte ñun waaw mooy loolu, Bassirou Diomaye Faye waxul ci ndoxu Touba bi, d'accord, mais instant bi mu toogee li nga xam ne loolu la fi njëkk a defar bu ñëpp teg ci seen bët mooy ndoxu Touba bi. Waa Touba ñoo ngi sant Yàlla ci Bassirou Diomaye Faye ndax liggéey bi nga xam ne def na ko foofu noonu. Ay at a ngi nii ngeen di xeex, ngeen di jooy ndox.
Pourtant yow nee nga Bassirou Diomaye Faye gëmul Serigne Touba. Yow wax nga ko, ma dégg ko sama nopp. Nee nga Bassirou Diomaye Faye du taalibi Serigne Touba, Bassirou Diomaye Faye bëggul waa Touba. Yaa ngi nii tey ñëwaat naan yaay Bassirou, Bassirou mooy yow. Loolu yépp nag nga wax ko fi, wax nga fi loolu yépp. Nee nga Bassirou day xeex waa Touba, bëggul waa Touba, du murit. Foo taxaw ne yow Mbàkke Mbàkke nga, seetu Serigne Touba nga yow. Pourtant Bassirou bu mu fale li nga xam ne loolu moo taxoon nga war Ousmane Sonko dem ci Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye loolu la njëkk a saafara ba pare, mooy ndoxu Touba bi. Instant bii nii nag xamuma lan ngay wax waa koñ ba, dangaa xamatul fi nga jëm, moo tax ngay jéem a naxasaale quoi. Comme ni ma ko waxee ci début bi rek, Cheikh Abdou Bara Dolly vrai dóorkat nga quoi. Da ngay dóor, ah, loolu moo fi nekk. Da ngay dóor, xamoo li nga bëgg yow. Yow mën nga xam li nga bëgg sax, mais ñun ñi ñoo xamul li nga xam ne loolu nga bëgg. Ndax da ngay signaler gauche jàdd droite, signaler droite jàdd gauche. Loolu mooy li am quoi. César yi nag bëri nañ fi. Nit da ngay dëggu quoi. Boo faree fee perte, nangul ne fee laa far mais damaa perte quoi. Bul njuuj njaaj affaire yi quoi. Nangul rek, boo pertee tamit continuer ci li nga faroon quoi, continuer ci loolu noonu moo gën quoi. Mais lan moo fi yar lii? Yow far nga ci Amadou Ba, perte nga, mais bul fi indiwaat ay kii mooy kii, kee mooy kee. Ñëpp xam nañ ne Amadou du Sonko, ñëpp xam nañ ni Cheikh Abdou Bara Dolly du Bassirou, ñëpp xam nañ loolu. Fekkoon dëgg la, da ngeen di ànd ci élection yi. Ñun mën nañ d'accord rek Mimi Touré mooy Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye mooy Mimi Touré. Ñun mën nañ gëm loolu quoi, mën nañ d'accord loolu. Mais pourquoi nga bëgg a jaxase affaire bi quoi, bëgg ko def benn quoi? Léegi nii kee gagné, kii perte, nga ne non, loolu lépp lépp benn la quoi. Ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Non, non, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Est-ce que bi nga xam ne bi fi Macky Sall nekkee ñu toroxal Ousmane Sonko chaque jour, est-ce que gis nga koo xam ne dafa bokk APR ne man maay Sonko, Sonko mooy man? Gisoo ko fenn. Gisoo genn koo xam ne dafa génn ne maay Sonko, Sonko mooy man. Gars yi dañ doon daw Sonko comme si Sonko ay ab reykatu nit la wala ab terroriste, affaire yooyu noonu. Tey la affaire yi neex rek, ku nekk naan Sonko mooy man, man maay Sonko. Kon instant bi mën nañ wax ne daal ne Sonko mooy Sénégal, Sénégal mooy Sonko. Loolu moo am quoi. Loolu moo fi yàggoon nekk sax. Yéen a doon jéem a bañ quoi. Mais affaire yi tey la neex rek, ñëpp nangoo doon Sonko. Mais am na ay temps yoo xam ne kenn bëggul sax jege Sonko. Noonu la fa demee. Affaire da nga war a gore bu xëy dee, mais doo nekk buur démb tey nga nangoo nekk jaam, wala nga nekk jaam démb tey nga nangoo nekk buur. Loolu mënul nekk quoi. Da ngay nangoo nekk jàmbaar, nekk héros bu xëy dee, wala nga nekk yambar bu xëy dee, wala nga nekk tapet bu xëy dee. Loolu moo fi nekk quoi. Nit fokk nga jël benn yoon quoi. Mais affaire politique bu salte boobu ngeen nar a indi Sénégal moom, wax dëgg fa Yàlla du fi jàllu quoi. Loolu moom jàllul, jàllul. Ousmane Sonko dafa yàgg ngooy ci li nga xam ne loolu la ngooy. Boo nekkee ci dëgg, danga war a tayle sa bakkan ci dëgg boobu nga nekk. Booy dee sax na la dëgg rey. Mais pour lan nga nekk ci ay fen ba tey dëgg bi feeñ, nga bàyyi fen yi ñëw ci dëgg bi? Pour lan? Ñëpp xam nañ ni gars ci liñ nekkoon ay fen la, ñëpp xam nañ loolu. Yàgg-yàgg dëgg bi day feeñ. Sonko yàgg na leen ko wax, fen du bee jaaw. Léegi fen yi dee nañ, dëgg bi sax na. Ngeen ne quoi, yéen da ngeen di ñëw ci dëgg bi léegi quoi, ndax dëgg bi feeñ na. Mais du nekkul ci méthode yi ngeen ko bëgg a defee, nekkul ci méthode yi ngeen koy defee. Léegi daal li am bu am mooy Sonko mooy Sénégal, Sénégal mooy Sonko. Affaire yi jeex quoi. Noonu la fa demee gars yi. Gars yi, maa leen di wax ngeen di abonné, di like vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi. Jaajëf, bëggee naa leen.